Moom day xalaat xalaat yoo xam ne amul solo. Dañoo jëlale yu bon yaa bon sax, waaye xalaat yu yemaay rek ëpp naa xalaat, ndax dana yóbbu ci jëfe ko. Ne yooyu am na faj miñ koy faje. Faj mi nag mooy bari na tudd Yàlla, day teewlu li ngay wax, li soo làmmiñ di tudd nga di ko teewlu ci sa xol. Loolu dana tax di feeñal lu nexul ci yow, mbaa sa biir tilim ba noppi sa kaw moom dara sikku ci lu mel noonu daal. Des na ko saafara nii, bari la tudd Yàlla te di ko teewlu.
Baatub at tasannuhu dañ koy firee jëf-jëflu, maanaam def-deflu, maanaam jëf joo xam ne amoo ca pas-pas. Waaw, xam nga daa am jëf joo xam ne nit dana koy jëf ni waaye du ci am pas-pas, du ci dëggu. Te dañoo bëgg nag booy jëf nga ànd caag pas-pas, ànd caaguk dëggu, xam ne li ngay def day nekk ci yow bu wér a wér.
Wa zayyin, na nga rafetal albaatina biir ba, mawdiha nazari rabbil anami, kay barabub xoolu borom mbindeef yi, badalan muy ak wot, maanaam muy ak wecci xamaa ci la nga xam ne zahara feeñ na. Nee na biir bi nga xam ne mooy sa xol, sa biir muy sa xol ak say xalaat, moom rek la Yàllay xool. Kon nag foofu foo toll dee ko rafetal, ndax fi Yàllay xool rek am solo. Waaye bitti bi nga xam ne mooy fis nit ñi di ko gis amul solo, ndax Yàlla amul soxla ci bitti bi, biir bi rek lay xool. Kon dee rafetal biir bi ngir Yàlla. Mooy far rabbu buur bi yanzuru dana xool ilaa ma jëm ci li nga xam ne batana biire na, wal xalqu mbindeef nag moom yanzuru day xool ilaa ma jëm ci li nga xam ne xàll na feeñ na. Nee na Yàlla moom sa baatin rek, ni ki sa xol ak sa yéene rek lay seet. Mbindeef na moom ñooy xool na nga mel ci zaahir mbaa la nga sol mbaa yooyu. In tuhsin ndem na nga rafetal albaatina biir ba duuna maa ci lu dul li nga xam ne zahara feeñ na, tas dan kon nga waaj, kon nga taaru bi xëyri siinatin, bi xëyri siinatin ci lu dul waajtaay, id tu'tabaru ba def na la xalam. Nee na fi Yàllay xool boo ko defaree ba mu rafet rek waaj nga, donte waajoo ci zahir, amoo yére yuñ lay nawe mbaa yeneen takkaay yuñ lay xoole itam, waaye xol bi Yàlla soxla ak yéene ci moom rafetal nga ko rek, dal ngay waaj, yaa gën a waaj ñëpp, yaa gën a jekk ñëpp waajtaay. Wa man yakun ku nekk muslihan di aji defar li sirri xalbin ñeel secret xol, taslux kon yiw xalaaniyatuhoo ak kawam, xalaaniyatuhoo lu feeña mooy kawam rek, fa yuflixa te muy texe. Nee na sa kaw nii daanaka mëtta sonne rafetal, di fexeel ba defar xol bi rek. Boo defaree xol bi ba secret xol bi yéwén, nga daal di gis kaw gi ci boppam, maanaam sa saahir itam daal di defaru. Mooy bu xol bi defaroo rek lépp cër yi yëpp daal di defaru. Waaye li fi xol bi defaruwul nag du tax cër yi moom defaru am solo. Amaqtinaasul ulwi daal rëbbu ak kawe, mislil jaahi kem daraja, bi ka riyaasati ci lu mel ni ki njiit, awit tabaahi wala puukarewu, wakat tamayusi ak ni ki bëgg a ràññiku anil aqraani walis moroom ya muy maas ya. Yooyu yëpp fa yu bixi du day soril alxabda jàmba ani rahmaani walis aji yërëme ji. Nee na bëgg ak féete kaw ak bëgg daraja, ni ki bëgg a jiitu ñu topp ci moom, ni ki bëgg a jiitu ñu topp ko daal maanaam, wala di puukarewoo la mu xamakus néew mbaa yooyu, mbaa bëgg ràññiku ci ay moroomam féete leen kaw. Nee na yëpp bu fekkee Yàlla taxut, adduna kese la, day tax rek jaam bi gën a sori Yàlla, maanaam yëpp day soril jaam bi rek boroomam. Moo tax mu teg ci an yi danaa jublu ida talabahu ndeem sàkku na ko mujarradan mbir mu luñ rafleel xan qasdi wajhillaahi walis jublu jëm Yàlla, laa idartada waxunu ndeem dafa làmbaayoo jublu jëm Yàlla. Dafa wax ne daa bari yoo xam ne yëfi àdduna la nii ci saahir te mën nga caa jublu ngir Yàlla mu daal soppi ko ak jaamu Yàlla. Waaw, mel ne daraje àdduna ji su fekkee da koo bëgg ngir am kàttanu lu neexul Yàlla lu ne mu dindi ko, lu neex Yàlla lu ne mu taxawal ko, te su ko su mën a sempi, nga loolu lu baax la. Bari na yu bari yu baax a baax yu bari bari yoo xam ne li fa nekkoo kilifa am kàttan na dañ mu dañ, na am mu am, doo ko mën. Loolu nag kon bu fekkoon ne ngir Yàlla rek tax ngay bëgg daraje àdduna ji mbaa njiit googee mbaa kilifteef googee, yëpp daal du ca nekk. Waaye boo ko bëggee ngir àdduna kese nag moom mu daal doon lu doy doy waar. Amal mubaahaatu ndaal puukarewoo bi ilmin ci xam-xam, wal faxaru ak damoo ko,
wa talabul maali ak sàkkoo alal bi ci xam-xam bi, xaysu zahara fu mu fi feeñe,
awit takabur wala reyloo bi ci moom, wa talabu riyaasatin ak sàkku kilifteef ci xam-xam bi, yépp fayun sabu def na ko askan lil xalaaki jëm ci ak alku. Waaw, nee na di puukarewoo xam-xam, wax noo ko bari lee wala di ko damoo mbaa di ci wut alali àdduna, Mbaa di ko rëyloo, mbaa di ci bëgg rek jiitu ñu topp la, am na yéene ji sellut yépp nee na moom day tax a alku rek, day tax a yàqule tey ak ëllëg. Id ngir alwaayidu takku ba fii ci moom ay dan ba tey bil xasaabi ci mbugal ga shadid aji tar la danaa ñeel raaji xam na nga dellu seetiwaat nasal kitaab yi yaxub téere ba. Waaw, nee na dañ noo tëkku lool lool ci xam ba noppi jëfewoo ko, xam ba noppi te la xam ngay jariñ muy ragal Yàlla ak topp ko, yooyu amu ca. Nee na loolu bu amul ci xam-xam tëkku bañ cay tëkkoo day metti lool. Boo delloo ci yaxub téere ba muy ci alquran, rawante na ci addis yonante bi, li muy wax lépp ci koo xam dafa xam te jëfewut, mu ne yooyu day tëkku yu méttee méttee.
Niki boo delloo ci alquran li suñu boroom di wax ci suratul Araf te ñu wax ne ci ku ñu wax Balham ci la ko wax, te muy boroom xam-xam boo xam ne daa mujj àdduna far ko yóbbaale, te mooy watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaaxahu sheytaanu fa kaana min alxaawin ba na laay ja jeexe. Ak boo gisee li nga xam ne moom lay wax yahud yi jàngoon téere yi laata yonante bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw, te bañ dikkee ñu teg seen tànk ci lañ xam lépp weddi ko, gën a kàccoor ñëpp. Ay mel noonu dafa bari ci alquran. Boo ñëwee ci addis itam day bari lool tëkkoo yu muy tëkkoo xam ba noppi bañ a jëf.
Washkuruf na nga ko sant moom Yàlla jàll màgg na waxalaata mu kawe, man na an jaxalaka ngir bam la defee, man na in jaxalaka ndeem def na la wixaa xilmihi ngay ndabal xam-xamam ba ëllësi ba nga xam ne xad arshadaka jubal na la. Nee na bu la Yàlla defee nga am xam-xam, ngay xam ne Yàllaa def xam-xam bi ci yow, nga war koo sant, waaye dara loo xam ne neexu ko rek moom waroo ko caa jéem a jëf mbaa di ko ci jéem a sàkkoo. Danga ko war a sant kay ngir bari nañu ko bëgg bu te xëy na joxu leen ko. Amma tamal luqun daal ñamasle, maanaam feeñalal nit ci cofeel ak mbëggeel lu nekkul ci yow, muy tamal luq. Des na ko wax sibooru itam ci wolof yi gën a siiw, sibooru kenn ci mbindeef yi. Wa xawful xalqi ak ragal mbindeef yi, wa tamahun ak xemmem fiihim ci ñoom, wa xamu risqi ak yitte wa wërsëg, aw istikaaw ko wala sa jàmbat ak darar lorja ilayhim jëm ci ñoom. Yépp nee na li koy faj mooy faalam na nga xam bi xajisihim ci seenu lot, li kawnihim ngir seenu nekk basharan di mbindeef. Nee na jekk di sibooru kenn wala ngay ragal kenn ci mbindeef yi, mbaa li nga yaakaar nga di ko yaakaar ci kenn ci mbindeef yi te dangaa jiital Yàlla boole ci. Bañ ñu sax nga yaakaar mbindeef dem gis ko soxla, waaye day fekk nga yank ne Yàlla moom mooy faj soxla si, xam ne bu fajoo nga xam ne Yàlla, bu fajul tam nga xam ne Yàlla, doo ko ci xarab, danga ko sant nag bu fajoo ngir xam ne ci moom la ko Yàlla jaarale. Waaye nee na jekk di sibooru kenn mbaa ragal benn mbindeef mbaa yaakaar benn mbindeef te sësoo ko ci Yàlla, wala jàmbat say lor mbindeef yi, yépp neen ëpp naa def. Te li koy faj nag mooy nga xam ne mbindeef mu mënul dara dara dara, mënul sañut, Yàlla rek moo xam, moo man, moo sañ. Waaw, ndegam nag ki nga jëm ci moom di ko sibooroo ko ragal ak yooyu xamut, amut, mënut. Waaw, neen loolu ëpp naa def. Ngay dellu ci Yàlla bi nga xam ne moo xam, moo man, moo sañ. Ak wa annahu te naka moom moo di wa annahu naka luy mbir moo di lasta déet yow tanaa lu ngay am illaa ma ndara li nga xam ne xat-xat dara dogaloon na ko rek la ka ñeel rabbun ab buur jàlla boobu màgg na. Nee na nit loo ko sibooru sibooru feeñal ko lu nekkul ci yow ci mbëgg mbaa yooyu itam du tax nga am lu ëpp li Yàlla ne moom ngay am ci moom. Xam nga Yàlla waxoon na ne diw dana la jox nangam te faaw nga jot ci loolee nag moom xamal ne faaw nga jot ci moom. Li Yàlla nar a jox nar ko jaarale ci diw kenn mënu koo fanq, faaw nga jot ci. Waaye nag boo jekkee di ko ragal ka sibooro yëpp moom du tax loolu yokk. Waaw, su ne tax mu ne ndegam moom doo am lu may la Yàlla dogaloon rek, kon bul ci def, bul ci ñàkk jom, bul ci salit. Li àndahoo ngir naka moom Yàlla jafafa fendal na wala wawal na daakal xalama googal xalima bi kulli shay'in ci mépp mbir kaa in muy aji am wa qasamate mu séddale ko. Ndax nee na Yàlla noppi na ci yii mu lay bëgg a wax ca way wee bin li mu ne fendal na xalima nga mooy bind na ko ba noppi. Waaw, lépp lu mu nar rek bind na ko ci allahul mahfuz, te noonu mu ko bindee woon noonu lay amee, dara du ca soppi ko. Mooy woo faraxa noppi na almawla buur bi min arbahin ci yent, ajalin moo di ab àpp, wa xuluxin ak jikko, risqin ak wërsëg, wa xalqin ak bind. Kul waxal ne ajal waaw. Waaw, nee na kenn ku nekk Yàlla sàkkal na la sa àpp bi nga xam ne moom ca ngay faatoo ba noppi. Kenn ku nekk sa jikko ja ngay amee ak sa bind ba ngay amee yépp Yàlla sàkkal na ko ba noppi.
Sa wërsëg itam na muy toll du ëpp du yées, ba tey Yàlla sàkk na ko ba noppi. Te fa kullu man képp koo xam ne talaba sàkku na maa loo xam ne lam yuxlaq bindeefu ko, maanaam sàkkeefu ko ci coobare Yàlla, temps ba mu sonn rek tuula daxar yi diirub jamonoom ja, lam yurzaq deefu ko ko wërsëgale. Nee na lu Yàlla newul du am, loo ko wut wut da ngay sonn rek waaye doo ko am. Su ko defee nag kon man na am nga saalit ca, sonn ca, feeñal ca lu neful ci yow te du tax loola am, ndax daa fekk bokkutoon ci dogal ba. Lam dogal nag moom faaw mu am. Muy wala yakkoon te du nekk xayruma lu dul la nga xam ne yuridu dana ko nam, wala yakkoonu xayruma lu dul la nga xam ne yuridu dana ko nam. Wala xaras ak doonte xiroon nga ayyuhal muridu yow aji namm ji wala yow taalibe bi. Nee na loo mën di bëgg-bëgg ak loo xir xir la Yàlla nar rek ne mooy am rek, loolu rek ay am. Way at yi dana dikk min hu tukkee ci Yàlla an naf njariñ wa duru ak lor maxan boole seen. Fajtanit kon na nga teet nax yaxoo tereem nga wat baxante nga topp am raxoo ndigalam. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla dong lay bàyyi ko. Kon nag fexeel ba di moytu la mu tere di def la mu digle, ndax nga am njariñam mu musal la ci lor, waaye njariñ ak lor moom ci moom rek lay bàyyi ko. Kon nag del def ndigal ndax nga am njariñ ci moom, di moytu tere ndax mu musal la ci lor. Walaw xalqahu doonte mbindeefam yi ijtama dajaloo nañu xalaa nafika ci kaw bëgg laa jariñ, lam yaqdiroo duñu àttan xale ci jariñ nga xaw du mukk in mën a xandem bañ na moom Yàlla. Ah, nee na ñëpp buñ maase woon ci bëgg laa jariñ te neexul Yàlla, ñoom ñëpp duñu la mën a jariñ ci genn wet lu mu tuuti tuuti. Ba li fi nekk law tamaala oo doonte mànkoo woon nañu xalaa taxriikin ci ak yëngal li darati ñeel aw sangleñ fàq dong xala tashriki ànd ak bokkaale ga duuna iraadatin ci lul ak nameel mina rahmaani ku tukkee ci aj yéreme ji la xajasoo kon ñu lot xan walis yëngal googe bilaa tawaan ci lul yeex. Dangay xool aw sangleñ rek nim néewe doole, nim doy waar ci goyof, waaye nee na mbindeef yëpp buñ maase woon ci bëgg a jëlee aw sangleñ fa mu nekk ba ko yëngal rek mu taxaw fa mu nekkoon te Yàlla àndu ci duñ ko mën. Wa kullu ma lépp loo xam ne asaabana jot nanu lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu namm añ yuxti anaa mu tegginu fii samani ci jamono. Lépp lu dal xamal ne Yàlla ne woon duñ teggi, mooy faaw dañuy dal rek, mooy lu la dal rek xamal ne Yàlla ne woon faaw mu dal la. Wa kullu ma lépp loo xam ne itam axta ana teggi nanu lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu namm añ yusibanaa mu jot nu min mihanin ci ay coono. Nee na lu jóg teggi la ci xeeti musiba yi xamal ne Yàlla ne woon faaw mu teggi la, lu jóg dal la itam xamal ne Yàlla ne woon faaw mu dal la. Yaar moom lépp rek Yàlla. Fa sax na nga dëgërlu bii ci Yàlla su ma takki lan topp nga wakkirlu xale yi ci moom, wa daate nga bàyyi xan ka walis sa bopp tadabzuban ak déngi-déngi wa wajalan ak njàqare. Kon ne ndegam xam nga lii na nga dëgërloo ci moom, wakkirlu ci moom, bul nekk di jàq ka rëtë ka déngi-déngi, xamal ne lépp rek lam dogal rek moom mooy am. Fa in takun dem na nga nekk verticalin di boroom wakkirlu xale yi ci moom, tanal kan nga am busharatan mbégte bila aw jaal ci lu ay njàqare. Nee na soo wéeroo ci moom bu wér a wér bañ yànq lu may moom, kon mbégte rek ngay am, waaye doo am mukk tiis, doo am mukk njàqare. Laakin waaye nag iza talabta ndem sàkku nga badalan ak wecci minhu ci Yàlla, ak wott mooy lu mën a wecci minhu ci Yàlla, xasirta kon nga perte xusraan ak perte mu biinan guy aji biir, faqilan na nga xellu. Waaye nee na saa yoo bëggee weccee Yàlla dara mbaa wakkirlu googu nga xam ne moo am njariñ, boo ko bëggee weccee leneen tam ngay perte rek, ngay sonn rek ba noppi doo jariñu. Laa tastaxil bul soxla wooyut bi risqi ci wërsëg duna taaxat ci ak topp Yàlla, fa tuxarama ba deefi la xañ arraaxata noflaay ba wa shafaaxata ak ramm ba. Nee na itam yitte àdduna ji, maanaam wërsëgu àdduna wii kat ak yitte yu bari yi ci aju mu dox mukk sa diggante topp Yàlla. Waaw, ndax ndega wërsëg yi moom li ci Yàlla dogaloon da nga ko am faaw da nga ko am, mënta ñàkk. Mook sab digg yam mënoo raw mukk sab dikk, mën laa raw sa wërsëg. Kon nag nee na bul yitte woo wërsëg ba mu teelaa topp Yàlla. Kon na ngay sonal sa bopp ba noppi loru boole ci te doo jariñu. Ah, li ànd foo ngir naka Yàlla waxade diggée na bi risqi ci wërsëg, kama damina xoon naka ma ko gàddoo la naa ñel nu maxan boole sunu wa aqsama te mu giñ ko. Bu dee rubaax yu tëgg gi aqsama giñ lay ëpp firi. Bu ne woon nag waxas sama te mu séddale ko moom daa mel ni mooy gën a xëy na mooy gën a ànd ak kama damina xoo. Mooy suñu borom dañoo dig wërsëg sédd kenn ku nekk cër wërsëg boo xam ne faaw faaw nga jot ca, da ko gàddu itam boole ci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Kon fala takun bul nekk Muddtariban di aji baj-baji li faqdihi ngir ak ñàkkam. Wala tasalta bul dañ tool yi di méngale alquraba jaamu Yàlla ya lillahi ñeel Yàlla. Li annahu ngir naka Yàlla jàll màgg na taala kawe na xalima xam na xaala jamii xalqihi mbirum mboolem mbindeefam yi waxam mama te mu matale leen. Waaw, nee na bu la wërsëg taxa salit mbaa jàq mbaa tiit ba teelaa jaamu Yàlla, foo toll del jaamu Yàlla, ndax Yàlla ci boppam moo war lu wërsëg wi. Kenn ku nekk xam na fa nga nekk, te lam la bindal ci wërsëg faaw mu yot la ko mu fekk la foofa. Ndax wa annahu ak naka moom Yàlla nusiha sellaleef na ko xan xul fi wa adin walis wor ab dëxal wal xajis akuk lot wal nisyaani ak fàtte. Kun kon na nga nekk mu nasihan di aji sellal ko. Nee na bu fekkoon ne day mbindeef rek nga ne nga mën ne ah man kat diw digoon na ma waaye mën naa am mu war ma. Yàlla nag moom du war mukk moom lu mu dali rek inna Allaha la yuxliful mi'aada. Ba tey bu fekkoon ne mbindeef moo la dig kon mën nga ne ah moom de xam naa ne ku bëgg lu baax la waaye du ko mën, da ko wax rek xam naa ne yéene na ko waaye mënu ko, wala xajise ji. Ba tey bu fekkoon mbindeef la mën nga ne ah moom de xam naa ne yéene na ko mën na ko waaye damay ragal mu fàtte ko. Yett yi nag moom lenn ci dal Yàlla. Yàlla du digee wor, Yàlla du digee ba noppi tële lam digee, Yàlla du digee ba noppi fàtte lam digee. Kon nag lim digee ci wërsëg lépp mën nga koo gëm bu baax a baax, te bu mu la tax ñàkk wërsëg wala ragal a ñàkk wërsëg bu mu la tax a saalit mbaa dara bay dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Wa saxiix na nga wéral al imaana gëm nga tasxiixan ak wéral jalaago feeñ na bi xabari rahmaani ci xibaarub aji yërëme ji jàll màgg na waxalaate mu kawe. Nee na lépp lu Yàlla wax rek moo xam ne ko wax ci alquran moo xam yonante bi moo ko waxal, ndax yonante bi du ko neel mukk, du neel Yàlla mukk. Loole bo loole neen na nga ko gëm-gëm gu wér wér man koo waat wàcc. Waaw, war fa na nga yëkkati alximmata yitte ja kullaha léppam lil xaq jëme ko ci Yàlla, wakil te nga wakirlu ci Yàlla bi xisin ànd ak tedd nga laa tamit bul jeng lil xalq jëm ci mbindeef yi. Nee na sa yitte jëpp na nga ko jëmale ci Yàlla te wakirlu ci moom te bul yox yox yi. Tedd nga jooju mooy nga yëg ne wéeru nga ci koo xam ne ku wéeru ci moom doo daanu. Yow ci sa bopp amoo solo waaye dangaa wéeru ci koo xam ne dangaa wéeru ci koo xam ne moom ku wéeru ci moom doo daanu. Loolu nag mooy tax kon nga yëg sa bopp xam ne suñ boroom moo am tedd nga te jox na ko képp koo xam ne ku ko gëm nga te wéral gëm nga. Kon nag na nga wakkilu ci ànd ak tedd nga ànd yëg sa bopp ci xam ne wéeru nga ci koo xam ne ku wéeru ci moom doo daanu. Maanaam yëkkat sa yitte jëpp jëmee ci Yàlla dàqonte wut ak nga am yitte wax ko mbindeef mbaa nga jaari ko ci mbindeef, ndax Yàlla bu lay fajal da koy jaarale ci mbindeef. Waaye dañoo bëgg rek nga xam ne lépp ci Yàlla lay bawoo, su jaaralee ci mbindeef ma yitte ja faju nga xam ne loola mooma, su yitte ja fajul ba tey nga xam ne moom Yàlla waaye du mbindeef ma. Su ko defee nag lu mel ne ragal ak yaakaar yépp nag moom jooju yitte moom nga jëmale ko ci Yàlla, sa ragal sa yaakaar yépp rek na jëm ci Yàlla. Wala tuhawit bul tamal sa bopp rafa zil maali yëkkati borom alal alxatiiri ji aji foor li aji li maalihi ngir alalam dong wa saddin akuk dëddu xan faqiirin walis aji ñàkk. Nee na nga moytoo tamal sa bopp nag boo gisee borom alal fonk ko yëkkati ko ngir alal ja, boo gisee ku ñàkk daal di koy woyefal doyadal ko ngir ñàkk ga, loolu ëpp naa def. Idi ngir xooti ba yeddee foon na almuxtaaru ka ñu tànn fii ci loolu. Salla yàlla na dolli tedd nga xale yi ci moom rabbun ab buur jàlla bopp màgg na musalliman mbir mu aju dolli ko wóolu. Ndax neen loolu kat suñu borom da cee yeddoon yonante bi alayhi salaam, te yonante bi sax moom bëgg alali àdduna mbaa fonk borom alal ja taxutoon, bëgg rek ku dugg ci lislaam moo ko waraloon. Dañ ne boobu yonante bi doon wax ak kilifay Quraysin yi, kilifa yi nga xam ne buñ duggee ci lislaam rek ña topp ci ñoom ñëpp kon daal di dugg. Ba mu wax ak ñoom nag gumba googee ñëw Ibnu Maktoum ñëw naa ko xamal ma ci la Yàlla xamal. Yonante bi xaw a ñëkkal kanamam nag ndax dagg gi mu dagg waxam ji, te fekk muy wax ak kilifa yooyu nga xam ne bëgg nañu gëm lool, ndax buñ duggee ci lislaam rek ña topp ci ñoom ñëpp gëm. Ci la ko suñu borom yeddee ci Nee nañ ci saaru suuratu xabasa ci njëlbeen ga, xabasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfaxuhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Dana yonante bi mi ngi ñëkkal kanamam di dëddu ki ñëw ne ko xamal ma ci la Yàlla xamal ngir Yàlla. Ah, ki nga xam ne nag moom daa woomal te alalam ca la jàpp faliwul Yàlla, ba ku dugal rek tax nga wan gannaaw kee. Waaw, dëgg la sax lu baax nga ci jublu waaye bul ko defati. Moo tax mu ne ko wa maa alayka allaa yazakka ne wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha fa anta anhu talaha. Ne ko kallaa bul ko defati. Loolu nag moo tax yonante bi bu ma saa gis Ibnu Maktum moom da koy fonk lool. Waaw, ndax ne ko yow kat yaa taxal sama borom yeddan ma ca saar woowee. Kon na nga moytoo yëkkati borom alal ngir alalam, wan gannaaw ku néew doole ngir ak ñàkkam, te wa anta te yow kat laa tanaalu doo am min hu ci alal ja. Way xakk ay gore yow illal la si ndare la nga xam ne xaddarahoo dogal na ko rek allahu Yàlla laka ñeel la. Te nee na borom alal ji moom boo ko dee sibooru di ko fonk ko yëkkati itam du tee la Yàlla dogaloon ne moom ngay am ci alalam rek loolu dong nga cay am. Bu fekkee daa dogaloon doo ci am dara sax, loo sibooru sibooru ak loo yëkkati yëkkati ak loo bës bës du tax nga am dara, ndax Yàlla dogalu ko woon. Wa xubbuka sak sopp itam almadha tagg wa, wa xubbuka sak sopp almadha tagg wa maa tiraarin ànd ak waru bii ca tagg wa, wa buxdu zammi ak bañ aw ŋàññ, xaw fal xaari ngir ragal gàcce, min shiddatil jahli mi ngi bokk ci taruk réer, maxa safahati ànd ak desee di, wa xillati zakaay ak néew ak ñaw, ñaw mooy ak yeewu, wa nabaaxati ak yeewu. Nee na itam bëgg aw tagg ba nga xam ne suñ la taggee rek nga bëgg, jàpp ne liñ lay taggee rek mi ngi ci yow, wala nga bañ aw xas ba nga xam ne buñ la xasee nga def na lay wàññi dara. Nee na loolu kat ak xamadi lool, akuk desee di lool, akuk ñàkk yeewu lool lool moo koy waral. Waaw, ndax buñ la taggee moom da ngay seet ba xam li lay taggee rek, bu fekkee Yàlla def na ko ci yow nga sant Yàlla mi ko def ci yow te ñaan mu saxal ko te yokk ko. Buñ la ŋàññee itam nga seet li lay ŋàññee, bu fekkee loolee nekk na ci yow nga tuub rek fas yéene mu daal denc ci yow, ndax ndegam lu baaxul la te ñu la koy ŋàññee, ñaan Yàlla mu dindi la ko te nga daal di tuub. Waaw, waaye nag bëgg aw tagg buñ la taggee nga daal di bég defe ne noonu la, buñ la xasee nga daal di mer ak di daw xasoo yëpp moom nee na ak xamadi lool ak ku desee lool ak ku ñàkk yeewu lool lool rek moo koy waral. Ndax fa man yada kuy bàyyi yàq yi naxoo wóoloom ga limaa ngir li nga xam ne rek, wala limaa jëm ci la nga xam ne alwara mi def yadunnoo dana ko jort fii ci moom, kooku fa xumurun ab dof la duukara buy borom nga meen. Li nga xam ci sa bopp mu wér la cëng, soo ko bàyyee ndax la ñuy wax ci yow ci kaw njort, xam nga mbindeef mi lay tagg moom xamula dëgg-dëgg, ki lay ŋàññi itam xamula dëgg-dëgg, yaa xam sa bopp la ñu des Yàllaa ko xam. Kon la nga xam ci sa bopp mu wóor la na nee na boo ko bàyyee ngir topp la ñuy wax ci yow ci kaw njort, waaw loolu kon ak dof ak ndofe gu wér wér gu ànd ak nelaw, kon dangaa dof buy ne te nelaw boole ci. Waaye li nga xam ci sa bopp mu wóor la moom waroo ko bàyyi ngir li ñuy wax ci kaw li ñuy wax ci yow ci kaw njort. Kon boo xamee ci sa bopp ne li lay xase nekkul ci yow, dangaa war a sant rek, waaye bul ca mer, bul ca def dara. Bu lay tagg itam te li lay tagg nekkul ci yow bu mu la ci tax a bépp, ndax ndegam nekkul ci yow tagg ko du tax mu nekk ci yow. Waru iyatul fadli gisum ngëneel itam xalaa xayrika ci kudul yow, gis sa gën xalaa xayrika ci kudul yow, yaa ax yow sama mbokk min aqbaxil xuyoo bi mi ngi bokk ci gën jaa boni sikk yi fadreen na nga xam. Ba tey nee na gis ne gën nga kenn ci doomi aadama yi mbaa sax dara lu Yàlla sàkk rek nga defee ne yaa ko gën daal, loolu ëpp naa def. Nee na bokk na ci sikk yi gën a bon nga gis kenn defe ne yaa ko gën ci yenn wet, ndax niñ ko waxee woon bu fekkoon ne danga ko tane ci xam-xam mbaa nga tane ko ci rafet diine itam ak mujj rek am solo te xamagoo sa mujj, xamagoo ak mujjam, loolu moo tax kon bul gis kenn defe ne yaa ko gën. Wasu u zannika ñaawuk sa njort it maxastihsaani amrin ànd ak rafet lu mbir faxal taxaw moom def nga ko mi ne nuqsaani bokk na ci ak wàññi ko. Nee na nga ñaawal sa njort ci kenn ci mbindeef yi, niki nga gis nit defe ne moom du am mujj gu rafet ndax melawu bon wala yooyu rek ëpp naa def. Waaw, ndax noonee mu njëlbéenoo mën na ko bañ a mujjee. Waaw, kon bu ñaaw njort ci kenn ci doomi aadama yi daañu ko wax léegi.
Ba tey nee na mbir moo xam ne yaa ko def, boo ko rafetloo rek mën ngaa sant Yàlla sax ndegam rafet na nii, waaye nag bu mu doon rafetlu gu ëpp goo xam ne dalay tax a taxaw, ndax boo xasee naw la nga def rek di ci ëpp doo weesooti foofa. Nde sax ndegam def nga lu rafet te wóor na rafet na moom, mën ngaa sant Yàlla mi la ko xéewale.
Maanaam dañoo bëgg ngay rafetal bu baax a baax ba noppi itam tey jooy mel na yaa gën a ñaawal ñëpp, ndax ñu baax ñi suñu boroom tagg ci alquran, wallazina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una, ne ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabiquuna. Dañuy def la ñuy def tey tiit ak a jàq. Ba ko soxna sa laaje yonante bi ne ko ndax xanaa du mooy ñi def yëf yi mooy yooyu, mu ne ko déedéet, mooy ñay def lu baax ba noppi nag tey tiit. Waaw, loolu moo tax
Lu ko am kemam la istiqbaahuhu ak ñaawloo moom mbir min xëyri ko ci kurul yow. Ba tey nee na bul ñaawlu menn mbir ci keneen lu may dafa ñaaw wér wér nga natt ko ci balaa sharia mu ñaaw wér wér wér, loolu moom ngay xam ne kon lu ñaaw la. Waaye lépp loo mën a gis ci sa mbokk te mën koo taawil ci rafet rek, da nga koy taawil ci rafet, ndax mooy tax doo ci am bàkkaar te da nga fonk mbokk moomee teg ko fa nga ko war a teg ngir Yàlla. Waaye boo xasee ñaawlu mbirum nit rek, waaw, te tegul fu ñaaw fu wér wér rek, dal ngay def ay. Kon bul ñaawlu menn mbir ci ab jàmbur lu may day lu ñaaw ñaaw ci sharia nga xam ne moom mënees koo taawil ci nen lu may rek ak ñaaw la. Su boobaa moom boo ko waree aaye nga aaye ko ko, soo ko mënte aaye nga tàggale ko moom. Wa daawi na nga saafara kullan képp bittihaabi nafsika ci tuumaal sa bopp. Waaw, nee na di rafetlu mbir moo xam ne yaa ko def, baa di ñaawlu mbir moo xam ne keneen a ko def, wala ngay ñaaw njort ci kenn defe ne moom du am mujj gu rafet, du am mujj gu rafet, yooyu yëpp nee na da ngay tuumaal sa bopp, xam ne yow mi rek yaa matut, yow mi rek yaa xamut, waaw, yow mi rek sa manqué tax ngay rafetlu lii ngay rafetlu ci sa bopp ak di ñaawlu lee ngay ñaawlu ca kee. Su umpale rek tax ngay ñaaw njort ca kee te xamoo ak mujjam bu ëllëgee. Moo tax mu ne wa ahsin na nga rafetal azan na njort la bihim ci ñoom nit ñi, minin bihaami xawaaqibi naasi ngir lëmuk mujj nit ñi ilaa yawmil xiyaam ba bis penc. Nit ñëpp nee na mën ngaa rafet ñoom njort, ndax ndegam seeni mujj dafa lëmu, kenn xamu ko ku mooy Yàlla mi leen sàkk. Ba bis penc seen mbir du leer, kon ñoom ñëpp mën ngaa rafet ñoom njort. Ki nga xam ne mi ngi rafetal nga yaakaar ci mu Yàlla yokkal ko rafetal ga, ki nga xam ne mooy ñaawal nga ñaanal ko te yaakaaral ko Yàlla jéggal ko mu am mujj gu rafet. Loolu rek ngay def te bañ a ñaaw njort ci kenn. Wa daawi na nga saafara taswifan ak niig niigal. Taswifan mooy yeexamtalu lu baax, ma xattawaa ni ànd ak yeexamtalu ba tey mi ngi noonu. Wal xaflati akuk càggante, al israari akuk nooru fi samaani ci jamono. Nanga ko saafara bil fikri ci xalaat fi azaabihi ca mbugalam nga, al alimi ngay aji metti xadan ci ëllëg, wa fi naimihi ak ci xéewalam nga, al muqiim ngay aji sax. Nee na boo yëgee ci sa bopp yeexamtalu ko yeexamtalu ci lu baax te war caa gaaw, ak càggante nga yëg ko ci sa bopp, ak nooru ci ay bàkkaar, neen loolu li nga koy faje mooy di xalaat mbugal metti ma nga xam ne ëllëg moo am foofu ci àllaaxira, ak xéewal gu rëy ga nga xam ne moo am foofa. Àllaaxira dafa boole xéewal gu rëy rëy ak mbugal gu méttee métti. Te xalaat yooyu yaar dana tax lépp lu baax loo nar a def nga gaawantu def ko wala laa raw ndax nga dem ci xéewal ga. Di xalaat mbugal gu metti ga itam dana tax ngay moytoo càggante mbaa ngay nuur ci bàkkaar. Kon boo yëgee ci sa bopp yee xamtalu ci lu baax mbaa càggante mbaa nuur ci bàkkaar, dee ko saafara ci nii, mooy di xalaat alaxira ak xéewal ga fa am, te xéewal gu rëy rëy kenn mënu koo misaal, waaye nag ak mbugal ma fa nekk te mbugal méttee métti. Xalaat xéewal ga dana tax nga farlu ci def lu baax, xalaat mbugal ga dana tax nga moytu ci bàkkaar yi nga sëgg ak càggante gi. Wa annahu ak naka moom Yàlla laysa bi dil xaflati dir mi boroomuk sàggante, dir mi boroomuk yëgadi. Wa annahu ak naka moom Yàlla laysa bi dil xaflati dir mi boroomu yëgadi xan jamihima walis mboolem li nga xam ne nafxalu dana nu ko def siran ci lu nëbbu waxalan ak ci lu feeñ. Bakkaar yu bari ak càggante gi mënees na ko saafara ci di fàttaliku ne Yàlla kat dana muñale waaye du neenal, maanaam mën naa muñale ba mu yàgg waaye du tee rek bu wax bu àggee ci war a def la mu def dana ko def. Kon Yàlla yëgadiwut, li ñu def lépp xam na ko, muy lu nëbb muy lu feeñ, te kenn ku nekk dana la xibaar la nga jëfoon fay la ko boole ci. Wa annahu ak naka moom Yàlla muhaasibun aji xisaabe la Xalal fatil ci lu toll ne fatil. Wala si yettulu ko te du bàyyi kasiiran aji bari aw xalil wala aji néew. Nee na ngay fàttaliku bu baax ne Yàlla bu dee xisaab, wax nañ ko ba tàyyi, lu dara tuuti tuuti dana ko seet, moo xam aw yiw la, moo xam safaan ba la. Lu toll ne fatil mooy li nuru as wëñ te nekk ci suufu kembu tàndarma, lu toll noonu sax suñ boroom du ko bàyyi bu dee seet jëfi jaam bi. Wa anna aksara siyaaxihim ak naka gën jaa bari seeni yuux xadan ci ëllëg finnaari ci biir sawara tawal la da juddoona min tasawufin cig niig niigal. Maanaam ñii mooy Yàlla bu ëllëgee buñ leen dugalee sawara ñu yuuxu, boo dee seet la waral yuux yi dara waralu ko lu may yeexamtalu guñ daan yeexamtalu ci def lu baax mbaa yeexamtalu ci bàyyi lu bon rek. Waaw, niig niigal daal ci war a bàyyi lu bon te bàyyiwuñ ko mbaa war a def lu baax defuñu ko rek, loolu rek mooy waral yuux yi ñu yuuxu ñoom mooykat yi bu ëllëgee ci biir sawara.